Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Asalaamaaleykum mbokki internet Albourakh Events, pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defaatee tey, ñëw seet si le grand champion, muy suñu papa Moustapha Guèye, suñu tonton, suñu lépp. Ndaxte tey dañuy faral di dégg ñu bëri naan bu ñu bëggee làmb à cause de moom moo tax. Ñu bëri dañuy faral di wax loolu, ñii ne bu ñu bëggee làmb à cause de Mohamed Ndao Tyson. Mais tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Fan yi nag am na benn polémique bu xaw a am, mu waxee gis-gisam, ñeneen ñi gisee ko tamit neneen. Mais nag tungu ne du teew ñuy nataal. Moom la woykat bi woyoon ne ko yaa daanu mel ni yaa daan Moustapha Guèye. Loolu nekk lu neex sénégalais, loolu nekk lu marqué nit yi, maanaam da doon neexal làmb. Di ko ñaanal gudd fan ak wér nag. Wax dëgg neex Yàlla, ku ne xam na ne temps amul, mais dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ci làmbi démb, làmbi tey, waxtaan ak moom ci comportement xale yi, ndax lépp ci làmb la, duñ génn làmb. Père, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa fii pour bu rafet, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu trop sa introduction, di nuyu mbokk internet yi, di wax ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca, jërëjëf. Léegi fi may njëkk a dugg ak yow mooy bi la sa woykat bu mag bi woyee ne yaa daanu mel ni yaa daan. Moustapha Guèye yoo léeg-léeg.
Ndeysaan, waaw, loolu dafa mel ni bañ ko woyee sax léegi la dàq. Léegi la gën a am sens la ñu wax. Loolu nag, histoire bi ni mu demoon rek mooy dama bëreeg Mor Fadam benn 1er janvier, mu daan ma. Fekk ma def beaucoup d'effort ci combat bi nag. Dóor yaag bëre baag yëpp ma def ko ba dernier moment, doole feeñ fa, coono feeñ fa, ñu daan ma. Man tamit, comme que nag Youssou sama wóolare la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar moom njabootam gépp. Ma daal di nag dem benn soirée bu amoon caserne Samba Diéry Diallo. Ñu fa demee nag, c'était quelques moments après combat boobu, intuition bi foofu la ko duggee, mu woyee ko foofu ci saa si. Keroog sama rongoñ tuuru na fa sax. Waaye nag alhamdulilah rabbi alamina, et comme que lépp ci làmb rek la, li nga xamante ne moom dañ ko jëfe, bu ñu ci loolu fekkee tam da ngay kontaan rek, waaye nag séddoo kook nag képp koo xam ne boo déggee woy bi sa xol sedd.
Am na benn jaaykat bu ci jooy bu tudd Maam Jaara, bu déggee wu nee na yaram moom dafa daw.
Ndeysaan, waaw, noonu la, bari nañu mu dal nag. Sama doom yeeg ñëpp, bu ñu génnee yu mel noonu mbaa am ku ko def challenge yu mel noonu, dañ ma koy yónnee. Ah non père, xam nga yow moom daanaan nga xam ma sama doom yi dañuy yebante, dañ may tooñ ci gars yu mel noonu quoi. Mais en tout cas rek, lu mun xew rek mooy ci biir Sénégal la xewe, ci ay doomu Sénégal la xewe. Youssou Ndour moo ko woy, Moustapha Guèye la ko woy, bu amul benn intérêt nag. Woy amical la, nga def jaloore mbaa manoore, waaye nag dafa raar nag. Ñi def jaloore la ñuy woy, waaye nga bëre am defet, waaye wane woo ca ñàkk jom ba tax monument de la musique mondiale wooy la. Loolu nag, ah, ñu ngi koy ñaanal suñu doom yi topp suñu ginnaaw du bëre, ñu am bu dàq boobu rek, ndax les records sont faits pour être battus. Maanaam lu fi nit def rek, ñee ñi bu ñu ñëwaatee dañu war def lu ko fuuf, sinon kon ñooñu seen existence taxu koo bari njariñ.
Ayca, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy làmbi démb sa jamono ak làmbi tey. Tey boo ñu doon jox benn différence, lan la différence bi, lan la?
Différence bi boobu dee benn day tuuti ndax bari na, waaye ñu tënk ci quelque rek. Benn, cosaan beeg aada bi mi ngi réer. Bu ñu jox cosaanu làmb ak aada nag, xeetu tëggin bi, loolu dañ ci dal directement ci kaw géwél yi. À la mode nag, ku nekk day créer say façon de rythme tëgg bopp. Ñu ñëw ci bàkku yi, mbër yi dañ leen ci blâmer, ndax dañoo mujj rek lënkoo ak ñoom ndey géey ak fecckat yu mag yi ba mun a fecc comme ni jigéen di fecce. Neex na nag parce que day gars yi dañ koy apprécier, waaye wax dëgg Yàlla, man day jekkalu rafetlu mu daara trop yenn fecc yi may gis ci làmb, mel ni vraiment na ko Yàlla dem suñu jigéen day xam ne ñag mbaa ñu leen dàqoon fecc ñoo fi nekkoon, ndax góor dafay def yëfu góor. Moo tax gisu gaa naan na góore. Mais bu fekkee mbërum làmb nga nag, li ñu xam ci yow mooy soo xasee dugg si rek, dañoo war a xam ne kii góor la. Tuusal tuus mu sax, tàllal sa sengoor ca kaw. Barki démboo ñaar rek Lac Rose di def open press, def tuus, ma gis commentaire yi, ñëpp di ko apprécier. Xam nga kon yaay namm nañ ko, am nañ nostalgique nañ de loolu. Mais loolu noonu la valable ci Modou Lo, valable ko ci Samba ak Demba ak ku mun doon.
Def leen yëfu mbër, làmb gi dellu fa mu nekkoon. Fecc yi neex na, tàcc yi neex na. Tëggkat yi tamit nañ tëgg tëggu làmb mu neex, gars yi bëgg ko. Loolu daal mooy li nga xamante ne moom moo xaw a sooxe tuuti rek ci art bi ak culture bi, parce que art ak culture moom gis ngeen ko, fu sabar am, woy am fa, sañse am fa, téere am fa, galaaj am fa, loolu dafay dugg ci art ak culture. Léegi ñun nag suñu jëm bopp nag, bu fekkente ne dañoo bëgg jël art bi culture bi sànni ko, kon vraiment du amati sens. Moo tax man damaa jooy naan waa, mais léegi ñun suñu gouvernement bi nga xamante ne tey jii ministre yi dañoo bari, waaw, ministre des sports et de la culture, loolu baax na ci làmb. Ah, culture, mais làmb lépp culture la. Làmb moom foog gars yi xam ne bu arbitre nee prip la sport dugg. Amul lu fay feeñ ci sport lu dul arbitre sifflé, kurpeñ yi tàkk, ñu jàppante bëre, ñu ne sport la. Ngem bi ngay ngemboo art ak culture la, téere yi ngay takk moom la, saafara yi nga sotte ko moom la, bàkk yi ngay bàkk moom la. Loo fa def rek ba nga dugg see ci làmb ji, génn jum taal kook sànni nen ak sànni petax yépp ci affaire art ak culture la. Bëre bi moom mooy prix ñu daanante. Waaw, nañ lëkkale ñaar ñooñu bokk jox tuuti valeur sax culture. Culture Sénégal dee na, amatul.
Lan moo ko rey?
Li ko rey culture Sénégal, xam nga booy xool bu njëkk yow, xanaa loo gàtt gàtt nopp, loo néew néew at, yaa ngi fàttali ñoom bàyyi ay da koy te rek, ah, ñoom Maxuda jigéen ndeysaan, ah, ñooñu xam naa sax doo leen fekkee, ah, ñoom Babou Faye ak seen théâtre yi ñu doon def dafa safoon sénégalais, saf africain. Waaye léegi façon théâtre yi ngay gis léegi, yow boo taxawee ko seetaan, yow sa xel doom fenn fu dul États-Unis, Allemagne, yeneen dëkku jàmbur yi. Ndax ñuy bàyyi suñu yëf bopp, théâtre yu neex sob, gars yi sol ay caaya, sol ay mbaxana yu xonq, déguisé wu mu rafet. Yooyu amatul léegi. Léegi yëf yi naas nañ ci ay appartement yu rafet lañ leen dugal, yu jar ay millions, te leen ay fauteuil, ñu ne fanaan si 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 ñi def. Non non, mais attends, mais suñu yëfu su après ñun nekkatuñu dara. Suñu aar, suñu culture, suñu cosaan, suñu aada, sànni nañ ko ci àll ba. Làkk olof sax bu leer doo dégg te kenn ko wax. Man du ma wax ba mu jeexal te du ma fi benn baat tubaab mënut a ñàkk. Mais nga gis ne kon kàddu yeeg li changé ci sunu Sénégal moo bari. Waaye nag làmb ji tamit mën naa jekkal lu bari ci ay kàddu. Da ngay dégg ñu naan mbotti na ko, ñu naan mboot na ko. Y a tellement de choses yoo xamante ne àndu ca te ñu koy wax, dañu wax di laajte ba ñu wax leen. Man boo gisee ma wax loolu, dafa am góor gu baax gu ñuy wax Baye Fallou te daa nekkoon DTV, doot mun ci olof trop. Ñoo affaire mboot, mu ne moom mboot amul, botti moo am. Nit ki bala nga koy botti day fekk nga mboot ko. Mboot mooy nga jël mbër ma teg ko ci sa gannaaw, mooy mboot nga ko, comme ni ñuy boote xale. Nañ la boote, nañ ma boote, nañ boote caméraman, nañ boote Baye Ndiaye borom Albourakh Events. Waaye nag boo ko bottee nag mooy mbotti na ko. Boot, botti, botti nag mooy mu daanu. Kon boobu yëpp tamit yu gars yi di war a xalaat la. Caxabal na ko, ñu ne non, caxabal ou caxabal ou caxajal. Y a des surnoms yoo xamante ne gars yi dañ koy faral di benn mbaa ñu koy dëngal. Padd na ko, wéng na ko, yu ci bari rek gars yi dañuy juum ci tur ya, fekk na dañ ko waroon a dë wax ci dëgg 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 wolof.
Loolu leer na. Non, tey damay jommi wax nee nañ màggetu jinne lu mu màgget màgget day des ak ay ngelaw.
Ngelaw bu ndaw ndawaan, ah, ngelaw ji moom yaakaar naa daal ba ilaa yomi diin moom dañ ko dese nag. Dina am yoo xam ne dañ ko bëgg a wax, waaye nag yenn saa yeeg ñu dugal bu ndaw rek. Ah, cof bu ndaw, waaw.
Parce que xaw a kii rek noonu banaale. Temps yi nag am na benn sortie boo def, nga wax ci sa xalaat, mais polémique bi dafa bëri ndax ku nekk ci wax, ku nekk ci dugal li nga xamante ne mooy làmmiñam, muy diggante li nga ne Bébé Diène ak Ada Fass bokkuñu écurie, dañoo war a bëre, ñu ne waroo def loolu, mag du defee noonu. Lan moo taxoon nga wax ko, wala fi nga taxoon ba tey ngay tax?
En fait man de loolu sax maa ko dégg dégg tey ñu wax ne waroon na ko wax ak ñu ko warul wax. Bëggoon naa xam ñan la de, ba xam ñan la.
Non, ci TikTok bi, TikTok bi commentaire yi wax.
Ay commentaire nga wax mooy non, mooy soo génnee benn Tafa Gueye nii am ñu commenté ci suuf di bind bind yooyu.
Non, ba ci TikTok am na ñu jege Bébé Diène, def nañ ci vidéo.
Ñu ne war a wax loolu.
Waaw.
Ñooñu lan lañ doon ci làmb laa bëgg a xam, nañ ma ko nettali. Ay supporters lañu yoo xamante ne bu ñu jógee seen kër di supporter ak seen mbër, mbër ma mooy jënd billet, mbër ma mooy joxe sandwich, mbër ma mooy joxe ndox, mbër mooy joxe car. Nga dem ba ca buntu stade ba nag, ngeen nekk 50, 20 yi wàcc jaay seen billet yi, trafiquants yi ñibbi, 30 yi dugg. Donc ñooñu dañoo toll ci jamonoy internet di gis lu leen neex ñu koy wax ak lu ñu sentir. Mais man damay wax làmb ak avenir u làmb ak làmb naka la war a doxee. Man di ci ñoom Bébé Diène laa ko wax. Képp koo xamante ne da ngaa bokkul ak écrit, nee naa da nga war a bëreeg moom. Yow nag yaa xam après li nga séq ak moom ba tax doo bëreeg moom. Te dama koo contre. Lu tax ma contre ko mooy Gris Bordeaux, Eumeu Sène, xam nga ne du ñu bëree ndax dañoo dend ay kër, nee nañu seen jabar yi xamante jotewul ak seen sport dara de, ndax seen ñaari jabar yooyu bu ñu lekkee mbaa ñu naan mbaa ñu am ay doom mbaa ñu sol ay yére takk ay or ca la mbër may jëfandikoo lañ koy jëlee. Waaye léegi seen ñaari jabar yooyu ndax dañu war a empêcher loolu am? Foofu laay waxee encore, loolu pàcc bu ndaw la, pàccu xaalis sax c'est pas trop important, mais pàccu gën a defar làmb. Mun ñoo fekk ñun ñuy bëre ku ñu bokkul écurie bëre ak ñoom. Ñoom falang yàgg na am. Mohamed Ndiaye, Robert Diouf bëri na ak Moussa Diémé, ñaari doomu séeréer yu doon défendre couleur séeréer. Bis ñëw promoteur wax ak ñoom ba ñu taxaw bëre, bare woon na coow, mais tax làmb ji daa fees del, ay séeréer donc ko feesoon, séeréer bu ne faral ko xam. Waaw, loolu neexul. Waaw, Fass Bébé Diène di bëre ak Ada Fass, lu muy wàññi làmb?
Nee nañ ak coow li ni mu bëree, seen supporters yi jubóowuñ tey, da nga waroon génn defar. Ñenn ñi sax dañuy def vidéo ne Serigne Ndiaye ngay utal yoon.
Loolu moo tax Serigne Ndiaye bu ma ko wutal yoon, ku ma wutal yoon? Serigne Ndiaye laay wutal yoon. Sénégal ngeen xam ko, Sénégal ki juddu tey ak ki mujj kii, Serigne Ndiaye laay wutal yoon, mu leer.
Pour mu leer dawoo ci
Di mais lu leer la am la ba pare. Serigne Ndiaye, c'est mon poulain que j'entraîne. Fu ma ko joxoñ mu xool fa, mu nekk ci écurie boo xamante ne dafa fekk ay nijaayam, ay papaam, ay moromam di fight comme ñoom pour devenir champion. Am nañ ci moom yaakaar, dañ koy gunge pour màgg fa mu jëm. Loolu warul am polémique. Ku wax Serigne Ndiaye laay xalal daal, ñëwul bëre ak moom, xale bi gën a leer, gën a leer rek, mu jàppale yéen ba taxaw dóor ci suuf, toog sa kaw dem ñibbiwaat. Yaa xam foo dëkk nag, pour mu leer rek.
Kon jàpp nga ne tey Ada Fass Bébé Diène combat bu jaadu la?
En fait.
Ci diggante Fass ak Médina, gars yi ne benn la.
Waaw, kon waaw, Fass la dama ko xam lan nga lan moo wuutale Fass ak Médina ak Guédiawaye ak Grand Dakar ak Kaolack ak kii. Ay dëkk la yu ñu dëkkee. Man Fass laa dëkkoon. Fi ma fekk di ma interviewé du Fass, Sicap Liberté, Liberté extension la. Ndax man tey jii Liberté extension boo amoon écurie du ñu bëreeg Fass ndax Moustapha Guèye? Déedéet, dañu war di bëree. Loolu seen intérêt la ñoom.
Nee na nga jël ataaya bi.
Ah oui.
Waaw.
Pardon.
Cey ji bi nee na nga naan balaa moo sedd. Merci Jibi, jëla nga naan. Lépp ci émission bi.
Tàng na.
Waaw.
Xam nga booy xool ñun bu ñuy wax ci làmb, au lieu ñu war a jël ay critiques derrière, déedéet, dañuy positifé. Ñi ngi koy waxal dañuy positifé. Aman su ma nee Bébé Diène war na bëre ak Ada Fass, noonu laa waxee ne Ama Baldé war na bëre ak Boy Niang. Loolu laa wax tamit ne Sa Thiès war na bëre ak Ama Baldé. Noonu laa waxee tamit ne Balla Gaye bu démb doon tey dafa war a bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers. Compagnonnage boobu dafay dégarnir làmb, néewal ñu ay combat, après néewal mbër yi ay nombre de victoire ak wala nombre de défaite, néewal seen koom-koom. Ki nga xamante ne yéen ñaar bokk leen écurie rek, déjà man dama gis ne bokk leen fi ngeen xool. Yow da nga xool ne damay défendre écurie Gueule Tapée, kii damay défendre écurie Guédiawaye, kii damay défendre écurie Pikine. Am ku nekk ci biir Pikine na ma damay défendre écurie école du Boy Niang, kii ne écurie Falaye Baldé. Donc bokk leen ay règlement intérieur ak ni nga war a def. Peut-être nag c'est dommage que écurie yi amuñ règlement intérieur comme bi ñu am ñun, ba tax ñu sukkandiku fa pour ne suñu mbër yi ñëpp la ñuy bëreel. Loolu moo nekk suñu këyitu ñun écurie Fass. Képp koo xamante ne défendre loo écurie de couleur écurie Fass, suñu mbër dañuy bëri ak yow. Noonu laa ko bëgg a valider nag pour képp ku mun doon wala gars yi boog ñu seet waa seen règlement intérieur écurie yi, ndax dañ ci bind du ma bëreeg sama doomu nijaay bee, du ma bëreeg sama xaritu jabar bee, du ma nangam, du ma nangam. Et puis dafay gën a bari de. Léegi lu ñuy wax ne Modou Lo du bëreeg Siteu, Modou Lo ak Siteu, ndax combat na ko dàq ci popularité? Rakku kii moo takk kii, magu kii moo takk kii. Ok, olofement parlant, c'est bon, d'accord naa. Nga jóge fa ñu ne Boy Niang du bëreeg Siteu. Ok, lu tax du bëreeg Siteu? Géejawaay ak fi Boy Niang dëkk, Lamsaar ak fi Boy Niang dëkk, tantaay Boy Niang ak yumpaañu kii dajewoon nañ marché. Mais yooyu la ñu indi ko di ko lëkkale di dégarnir suñu làmb ji. Ba pare mu am ay mbër yu nekk ci suuf war a ñëw fekk seen ci kaw, ñu nekk seen xarit, sama boy la kii moom vraiment bu mu naan bëgg dama ko aan may. Mais après au finish, dans 5 ans, 10 ans, làmb du amati.
D'accord, léegi doguma la, dafa am benn coow bu ñu doon xaw a dégg ci suuf, mooy diggante Sa Thiès Lac Rose. Mu mel ni gars yi ne amoon na fi, ñu ne ñoom ñaar duñ bëre, ba ñu ne CNG ne su ngeen bëriwul dañuy nangu seen licence. Est-ce que loolu mos na am?
Waaw, en fait xam naa peut-être dafa amoon polémique, mais ñoom ñaar du ñu bëre moom. Mbër bu nekk am nga droit ne du ma bëre ak diw, kenn du ci nangu si licence, waaye jël avance encaissé, ku ne encaissé, nga dem régulariser.
Ne doo bëre, loolu fa la seen loolu ñëwoo ko sax, loolu suspension à vie la bala ngay bëreeti, kenn xamul nu mu demee mbëri.
Dañu doon wax ne combat boobu combat jànk bu ñoroon la, mais ñaari mbëri xëy na relation bi ñu amoon moo taxoon ñu ne du am.
Ñoom ñaar mujj ñu bëree, ah kay.
Waaw.
Sa Thiès moo daan Lac Rose.
Ñuy bëre, waaw.
Avant ñuy bëree, waaw. Xam nga mbëri tamit, waaw, gis nga ba tey Sa Thiès xam naa ne dafa amul relation ak Lac Rose. Relation mbëri nag li ko indi mooy souvent ñu daje salle d'entraînement. Salle bii nekk sama ginnaaw kër, damay fekk ay Serigne Ndiaye ak ay Zambala, ay yeneen mbëru séeréer bi, booy bu njool bi, xaw ma Kalmu Nduur rek, ñoom Pokola Balde, genre yooyu dañ daan entraîné salle bi, ñoom ñu bokk ay salle, dañ fa xamante, sympathiser, di feccandoo sax. Mais bis bëre day ñëw, ñu war a bëre, war ko bëre. Bu dee mbër moo xamante ne doo bëre ak moom, kon nañ bàyyi làmb, tëj ko benn yoon. Man li may wax xam-xam la, waxam ak ay supporter na supporter.
Est-ce que war na xaritoo ak moroomu mbërëm?
Non, mën nga xarit, mën ngeen séq jàmm, xaritoo, mais ci li ngeen liggéey bu leen ko yàqalante. Xam ma, ma xam la.
Mais ci biir xaritoo bi am na lu ngeen di sekk tamit, est-ce que di ngeen mën a bëri?
Am na fu ngeen di àgg ci seen séq quand même gaa, am na ay relation yi ngeen di séq yoo xamante ne bëree mosul nekk seen diggante. Waaye loolu ñun mën nañ ko bañ a xam. Xam léegi tey jii bu mu nee diw ak diw dañu war a bëree, fekk xëy na xaw ma seen relation, dama ne rek écurie nangam la ak écurie nangam war nañoo bëree. Bu ñu bañee bëree ci ñoom ñaar la, ñoo xam ne ñu séq, loolu seen affaire la. Et puis encore ma ne diw ak diw dañoo war a bëree, taxul ñu bëree, ndax du ma promoteur, tëgguma làmb, analyste la, technicien de la lutte la, acteur de la lutte la, may wax ci defar làmb. Joxoñ ma directement sama baaraam Bébé Diène ndax dama ko mere wala dama ko contre, déedéet, le contraire, dama ko bëgg. Joxoñu ma baaraam Ada Fass ndax pour mu bëri kii wala dama ko contre, non, le contraire, dama leen bëgg, ñoom ñaar ñu am avenir. Waaye léegi seen supporters yi, pourquoi meluñu ni Bébé Diène mel? Bu fekkee Bébé Diène xaritu Ada Fass la, xaritam la, lu tax xëy ñoom xaritoo supporters yi? Ñoom dañu dégg naa ñooy xeex seen biir.
Laaj leen ko ñoom directement, laaj leen.
Déggoo Diène Kaïré dafa xeex ak supporters yi, Diène Kaïré dafa xeex ak bu Ada Fass. Déggoo supporters yi Mbagnick Kaïré, déggoo kenn ku nekk Médina mbaa Fass dafa xeex ak nangam. Loo dégg supporter Ada Fass ngay dégg ak supporter yi Bébé Diène dañuy raak. Waaye yoon raak leen bu leen neexee, yéen moom seen bopp de, waaye raak bi àggul ci làmb ja. Waaw, bu léegi raak boobu nag, pour ma ne pour tax muy neex te baax, mooy combat bi am, ñu ne Bébé Diène écurie Soumbédioune dafay bëri ak Ada Fass écurie Fass Benno, telle date, combat bi fii ak 4 mois la. Caaba jala jaag am jóob indi njaay jaag coow jaag attaque ya dafay defar làmb, te du tax kenn du ci rey kenn, kenn du ci gaañ kenn. Ku ci xeex it xeexal ñu atte la, xeex yàgg na fi. Waaye bu ñu jëm ci làmb ja nag, gars yi def les jalons qu'il faut, ñaari ci biir ne fes dell, ñu bëri, kenn ki daan, ku nekk ñibbi, coow bari. Làmb moom avant ku nekk day wax rek jël sa mbër ajal, waaye bu ñu àggee ci làmb ja ba kenn daan, dafay set du guy, ku nekk ñibbi gentiment. Je pense que yéen sama doom yi daal, Père Tafa waxul lu yàq, lu defar laa wax de, lu defar làmb. Bu ngeen gisee ne Diène Kaïré nag, ah Bébé Diène ak Ada Fass, ñoom ñaar dañu daje bokk def benn conférence de presse. Yéen amateurs yi ngeen ñëw, supporters yi tëgg junjung yi, ñu xam ne lii mënut a nekk, ñëpp noppalu. Te bu leen xeexat naa ngeen bàyyi seen yooyu ngeen def. Yéen suñuy doom ngeen, Fass ak fi ngeen nekk benn la, bàyyi leen seen yoon diggante Bébé Diène ak ki nga xam ne mooy Ada Fass, seen yoon nekk ci. Bu ñu waree bëree, accepté leen, sëpp ku ne supporté sa mbër. Bu ñu warta bëree, yéen bu leen raak la mooy seen yoon laa xamul ah.
Ayca, jërëjëf, am na solo. Léegi dañuy ñëw ci comportement xale yi jamono ji.
Waaw, comportement bi moom nekkul comportement mbër yi. Mbër yi vraiment am na ay comportement yu exemplaire.
Léegi darmaane ñoom problème.
Voilà, mooy fi ñu génnee léegi rek, moom bañ fa duggaat. C'est pas du mbër yi ñu indi jafe-jafe làmb. Supporter ak li Mansour di wax, coggu mbër ca wax ja ñu indi problème bi. Est-ce que mos nga gis rek, c'est très rare mbër adressé morom mi ay paroles yu metti, xas ko, moo mbokk à part, maa la mën, maa la mën, maa pour doole seen yooyu termes yooyu ñuy waxante. Mais ca gannaaw nag ñooy supporté yaakaar na ñoom ñooy priorité, ñoo ne ci kanam mbër bi, ñooy dem di saaga, lu lij mbuut dugg ci papa jàmbur, yaay jàmbur. Mais mbër yi seen proprement xam nañ ne ñoom ñi ngi def seen liggéey, ñi ngi dëkkante, ñi ngi defee seen xaalis, ñi leen di bëri ji. Suñu daanee, acte bi njëkk a jëpp bi njëkk a am mooy kottante, wane yow sama adversaire nga, daan nga ma, jeex na, fair play am, ku nekk dem. Waaye histoire ba kay ma nga cañ cee des. Waaw, yow ñoom li ñuy wax mënta bari. Stade bu ñu defar moom na ray rafet bu bëgg a dee, vert jaune rouge civilisé, 22 000 places. Yow nga ñëw dajji siège yëpp, sànni ko ay nit, xaañ leen, ah bañ jële fi siège, dafa teg la dër bu wow koŋ. Boo ñëwee toog ki dër ba, yére boo sol di nga ko yóbbu nettoyage mbaa si ay fóot ko. Waaw, yooyu duñu wax ci ñoom, ñooñu la ñu war a waxal de. Te li ci gën a garaaw mooy ñoom bu ñuy dem dara du leen ci fekk. Néew na ci supporters yoo xamante ne dañuy jënd billet, mbër maay jënd billet, ndax mbër bu mobilisé wul, diw diw du mobilisé. Bu doon mobilisé ba léegi am na combat. Promoteur itam topp leen ci boobu gaam. Promoteur dañuy jël seen i bloc jox mbër ma, Mbër ma dem jaay, su jaralee baax na, bu jaral lu ñu ne ko sama yoon nekk ci, du ma ko laal, joxoon naa la ko. Yii fi am ci làmb bu ci ñuy war ko wax bari na. Mi àddina la bu ko defaa ngay di wax nag dañ ko war a gëm, parce que dama koy wax di ko wax waa léegi.
Mbay guy gi benn jour mu ngi naan dañuy fekk mbër bu fi deful dara ñu koy tàntal.
Dina am ci làmb, waaw, am du jeex. Am na mbër yoo xamante ne tey jii agsi nañ sommet boo xamante ne du manoore, du jaloore, du bëre, du xeex, waaye agsi nañ foo xamante ne dañu leen a jañ bañ dem ba tàmm nañ ko. Suñu communicateurs yi dafa am ay mbër yu ñu jël di leen ber, di leen jàll pour ñu dem. Waaye nag làmb manoore la ak jaloore ak jomb jomb. Da nga war a prouver yow say qualité, def loo xamante ne ñëpp dañ naan waaw, comme ce que vient de faire Modou Lo, comme ni ko Balla Gaye defee woon, comme ni ko Bombardier defee woon, comme ni ko Eumeu Sène, comme ni ko mbër yëpp di bëree defee. Ñi am jaloore bañ taxaw naan leen, ba ñu ràññee leen, ba sax seppi leen naan leen ñii benn catégorie à part la. Mais loolu mooy làmb. Waaye nga war a bëree ku la war paqatal ñu, oh non, c'est pas wóorul, oh non, bàyyi ko, jéggi ko. Mbër dañ koy wutal yoon. Ba wutal yoon amee ci làmb ba léegi la mbër di capable dem di bëri jé ko xam ne war ta bëreeg moom. La moo tax mu bëreeg moom? Xaalis ba wala coow la, waaye du doon manoore. Te mbër nag, ñaari mbër bu ñu daree jox dëgg Yàlla, bu ñu ko pesé teg ko ne diw ak diw, ñëpp dañuy wax: ah, ça c'est un combat. Ah donc loolu la, yoon yee bari, paq-paq yi bari, mooy yore sa mbër, seetal ko fu mu jaar pour bañ ko ko faqatal. Loolu dafa jeex di fa xaaj. Loolu mooy càng-cangu làmb bi.
Père, làmb lay wax ne war na ma dootoo ko defati. Waaye fu mu toll nii xam naa ne man dootuma ko defati, ndax li muy wax am na solo. Xëj na nag dina am ñu muy blessé, mais dëgg du romb ay nopp.
Du blessé kenn, ndax nopp lii dëgg bu duggee dafay des, bu dul dëgg bu duggul, bu dul dëgg bu duggee dafay jaar ci benn nopp bi dem yoonam. Ñun ñëpp dañuy sant dëgg, dañ koy sentir. Dëgg looy dégg rek ne waaw wala déet, da nga koy sentir. Boo tegee say ñaari doom bëgg a xam ku tooñ, booy déglu rek di xam ku tooñ. Fekk fu mu demoon. Donc li ñuy wax nag, bu dee dëgg day dugg ci nopp yu baax yi, bu dul dëgg ah mu dugg ci nopp fans club bi nga xamante ne ñoom dañ leen defal lépp rek, loger, blanchir, nourri, ba pare ñu ñëw daggi suñuy sees, ba pare xeex ci mbedd mi.
Kon su ma déggee ñenn mbëri dañuy naan coow ma boole moom coowu làmb, kon yow da ngay dindi loolu, maanaam boo yoroon mbër.
Ah, ñi coow la am na ñoo xamante ne coow làmb leen di boole, parce que ñaari mbër mënuñu yem. Comme par exemple am na combat buy dëgmal ci diggante Zarko ak ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw, coow làmb leen boole.
Waaw, du palmarès.
Ah non, palmarès bu wuute nañu, bokkuñu, waaye dafa jaadu nag, ndax tamit boo nee Zarko dafa def retour gagnant, Bombardier dañu fi newoon ñëpp ba war a tey jii sax capable bu nekk roi des arènes. Zarko tey jii bu seqaloo na Modou Lo dara, am na droit tàllal ko loxo te kenn du na déedéet, ndax jëf na ko. Waaye xale bi muy bëre tamit, boo ko xoolaatee tamit tam parcours am mérité na bëri ji ak ku mel ni Zarko. Ndokk nag Yàlla bi Zarko comprendre bokk ci ngi dundal làmb bëre ak moom. Loolu mooy problème bi, nangoo bëre bi fi nekk ak ñàkk nangoo bëre bi. Mais boo xoolaat, tous les lutteurs se valent, ñoom ñëpp ñoo bokk prix, ñoo bokk valeur. Tànnante bi daal ak moytante bi fi ne rek. Mais lii Zarko def, man su doon sama mbër laata ma koy def nag moo waral lii, ndax Zarko tey bu daanoon Diène Kaïré, ñu ngi ko booy bi naan non non non, ma ngay yóotu ji keneen Tapha Tine, kon ñoom Gris Bordeaux am problème, kon ñoom Balla Gaye am problème. Waaye daa fekk mu encaissé ko ba pare laataa ne day rangale xale yi. Xam nga motul jéem na caa dellu ginnaaw sax. Man sax fa doon naa ko sax jéem a faral ci loolu, mais faral ba ko doon faral, faral bu rafet la. Non, faral bu rafet mooy man de bu ma ko yoroon, je pèse bien moom, man de bu ma ko yoroon, non du bëre kii. Bécaye ne ma non, jël na avance bi bu yàgg. Mu ne ko ah bon, xaw moon de. Mu ne ko xaw, mu ne ma jël na ko ñaar la boole. Mu ne kon boog Zarko dama respecté sa contrat. Waaye bu doon bisi tey bii nga daan Diène Kaïré, ku leen avance xale bi di nga ne merci woon leen ginnaaw. Kon boog ñu xam ne rek kon làmb moom calculam doka ndax mais naxu ko nag, xam nga naxu ko. Combat combat rek la. Te encore soo bëggee nekk le meilleur, da ngay daan ñëpp. Làmb bu njëkk noonu ñu xamee champion. Léegi nag mën nga nekk sax roi des arènes te doo nekk champion. Tey ji bu ma Yàlla defoon rek ma jékki-jékki am benn doom bu am 25 ans dugg ci làmb ji, bëri benn combat, ñu naan doomu Tapha Gueye, doomu Tapha Gueye, ma taxaw aj ko non non, roi des arènes bëreel. Yàlla yebal ko ci xewalu Modou Lo. Arbitre ne prix bu mun a Modou Lo gekk ci suuf, nekk na roi des arènes. Lu mu fa def ba koy nekk, ndax doomu Tapha Gueye la, am na chance su bëri benn combat dajeek si Modou Lo. Donc pour expliquer rek ne à tout moment rek l'arène peut nous créer un champion boo xamante ne il n'a pas encore le mérite de l'être.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs.
Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.